Salari jiin, bismillaay ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow. Te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy. Waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari, nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari yoon.
Tey nag buur dafa dugg ci biir canal yi, dem loqo ci leen daanaan boo xamante ni que gëj ngeen ko gis. Fan la nekkoon ak ci lu mu nekk? Digganteem ak Amath Dem rek, su ma ko tuddee, xel yëpp, xel yëpp, xel yëpp war a dem ci ngoonu tàkkusaanu lam. Su ma tuddee digganteem ak Souley Dop, digganteem ak Tonnerre, digganteem ak Rock Mbalax, mooy le grand champion jiite woon fi écurie boobu nga xam ne moom la ñuy wax Parcelles Mbooloo. At yu bëri nag bëriwul. Tey ñu ñëw fii, fekk ko fii Tivaouane Peulh, fekk ko ci biiru nit ku baax, un bienfaiteur, l'homme social, bokk ci ñi nga xamante ne que Tivaouane Peulh am nañu yaakaar ci moom pour ñu mën a émerger la commune bi, am nañu yaakaar ci moom pour mën a defaraat Tivaouane Peulh wala commune bu Tivaouane Peulh, ñu gën ko xamee ci Ifraka. Balaa ñuy dem ci moom, dañuy jàkkaarloog seen champion, seen daanaan, borom Timbar Masi, mu tuddee woon ko Cokoto, muy Moussa Dioum, le grand champion. Moussa, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ko ñu lay seetaan sur Dakaractu.
Waaw buur, ñu ngi lay ziar, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di la nuyu, di la wax dalal ak jàmm, di la wax ne tey nag yaa ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci Ifra nga ma fekk, mais xam nga ne man Parcelle laa dëkk. Waaye nit boo baaxee, foo nekk ñu fekk la fa. Waaw.
Moussa, ñaata at ngi bëri?
Waaw, mu ngi bëgg a yàgg nag, mu ngi bëgg a yàgg de. Sama combat presque maag ama neex yàgg na trop.
Est-ce que matul 6 ans?
Ëpp na ko, ëpp na ko, mais gis nga làmb tamit dafa xaw a am ay sooxe fan yi, ndax gis nga ko, Ama Baldé ak Modou Lo, kañ lañ jël avance? Ëpp na 2 at bëreeguñu. Papa Sow, Siteu.
Mais quand même, champion bu toll nii Moussa Dioum warta mën a toog 8 ans bëriwul, du yoon.
Loolu ci mbër yi la rek, parce que ñi war a bëri suñu bëre woon, ñun ñëpp dinañ tàqale ko ci jàmm ak salaam. Mais ñii dañuy bëgg a bëre ñii, ñii bëgg a bëre ñii, ñii bëgg a bëre ñii, ñii am seeni mbër di leen tëgg, ñii demee nii, ñii demee nii. Loolu moo yàq làmb. Mais tey xam nga ne man làmb daf ma waroon boole ma bëre ku mel ni Malick Niang. Dama waroon a bëre ak Diène Kaïré. Diène Kaïré dem nañ bay dox suñu combat, mu bañ. Diène bu demee ba bañ a bëre ak man, làmb yàq.
Problème la, làmb yàqu.
Parce que waxtaan wax dëgg ca la, Diène bëriwul ak ku ma bëreelul, daanul ku ma daanu, ëpp ma palmarès. Nees ak kii na la tudd ak Malick Moussa Ndoye, ñoom ñëpp, Nees ak Malick Niang yëpp moo gét bëggoon na combat boobu, moom nangu woon na, nee na ma woon suñuy nangu tey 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 ma lay jox avance.
Niang. Moussa Ndoye war ngeen mën a bëri sax. Kon léegi dafa mel ni mbër yi wëratuñu technicien pour bëre ak moom, waaye borom tur la ñuy wër.
Non, du loolu de, dañuy xool fi mu gën a nooyee. Dañuy seet, parce que xam nga làmb dafa am ñoo xamante ne ni bëre ak ñoom day xaw a jafe, parce que dañuy nekk mbëru amateur. Làmb dafa rafle mbër fi mu toll nii buur. Làmb da daan am ambiance, nga ñëw toj njaq, fecc, bëre. Yow xam nga ne man mu wàccoon fii ci arène nationale bi. Ah, loolu rek buur temps la. Ba may renouveler sama licence, damaa daje xalifa, mu ne: "Oh, bëgg naa la fii ci arène nationale bi." Ma ne ko loolu ñu la ko gën a bëgg a fi nekk. Xam nga loolu dafa neex. Làmb dafa am yoo xamante ne ni dafa culture bi nit ñi dañ ko soxla, mooy fecc bi, xam nga likaayu yi, sotteeku soow, xam nga tooñante yooyu amatul sax ci làmb. Ba pare léegi mbër yi ñu ci bari ay mannequin lañ. Yow gis nga ni mu demee. Loolu moo yàq làmb ji. Mais man moom aw ma problème mu adversaire. Ifra ngi nii, ba ñu xamante ba léegi, chaque jour su li may wax mooy avance bu ñu la indi danga ko jël. Maa ngi koy sant di ko gërëm nag, parce que toogaay bi yàgg na.
Man sax loolu mooy sama problème durant li nga toog lépp. Moussa, nu muy def ba dundal njabootam, nu muy def ba faj ay soxla?
Waaw, mu ngi noonu. Boo amee tey ñu baax ku mel ni Ifra, xam nga jàppale nit dañoo foog ne ci yëkkati alal rek jox la. Ifra dina yëkkati alalam jox la, d'accord, mais dina la jàppale ci xel, dina la jàppale ci doole, dina la jàppale ci moral, lépp la lay jàppale, encourager la. Chaque jour su ma ñëwee, li may njëkk wax mooy li ma bëgg mooy chaque jour demal nga entraîner, li ci des lu mu doon Man naa la ko mën a jàppale. Te nag dañoo soxla ñu mel ni ñii. Surtout fii Tivaouane Peulh, du man kese. Man Parcelle laa jóge ñëw fii, mais fii li ma fi fekk ci ay jeunes, mënuma xam nu mu toll. Des fois damay ñëw fii 9h ci suba, balaa maa génn fii 19h wala 20h. Te ñoo xamante ni ku nekk xam nga Ifra lu mu mën dina la jàppale. Muy doole, muy xam-xam, muy alalam. Te kenn jàppale wu ko de. Ñii ku mel nii Macky Sall da ko war a teg loxo, pousser ko, parce que ñun moom ñii la ñu soxla. Mu ngi nii, amul du bëgg lu neex nit mukk ba tax mu wax la lu mu dul def wala lu mu dul lu mu mën. Muy man, sama moroom, keneen ak keneen a ci bokk yem. Ku fi ñëw li fi mën a nekk la lay wax. Lii xale da ngay nangoo liggéey, xale da ngay def lii, xale da ngay def lee, mag nii, mag nii, ñëpp la ci boole yemale, amul man, amul Samba, amul Demba. Loolu moo tax ñu gëm ko, bëgg ko nag, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo mën lépp, mu kàttanal ko, jàppale ko, dimbale ko ba lépp lu muy séentu ci Tivaouane Peulh, bëgg ko, yéene bi Yàlla defal ko ko. Ndax am na ay ambition, am na ay ambition yoo xamante ne nii maa ngi moom am na ñu jot a waxtaan. Mais loolu il faut que tamit ñu waxtaan, wax dëgg ci la, état bi dafa war a dimbali ñu mel nii, gestu leen, parce que dañuy xool Ifra dëkk ci biir Tivaouane Peulh, nekk fekk ay nawleem, taa yi fii, oto yi fii, kii mbënd mi fii, gis nga ndox mi ni muy am fi côté bi ay ndox. Jeunes yaa ngi fi, am na ñoo xamante ne ni liggéey.
Surtout li ci ëpp di ay mbër nga xam ne buñ jàppul ci dara mën nañoo génn dem defi musiba.
Waaw, mais loolu sax buur, loolu wax kii la nii rek, parce que man yooyu gëwuma ko. Boo juddoo fekk sa yaay du sàcc, du agressé, du def dara, ñeme woo génn di def dara. Boo nekkee borom jom di nga jéem a seet leneen loo defee lu dul ngay nekk fii di agressé wala dara. Ifra ku muy waxal ci nga dem liggéey, dimbali sa bopp, dimbali say waajur la lay jéem a teg. Te nag ñun loolu lañu soxla, parce que jeunesse bi bu ñu liggéeyul fan lañ jëm? Ah, ay xëy gàddu gémmiñ da ngay gis waa bu ndekkee du añ, ku añee doo reer, dafa metti. Mais loolu bu ñu amul ay emploi ak jeunes yi nekk ci biir dëkk bi fii yëpp, buur, loolu dina naqaree lijjanti. Man moom sant naa Yàlla, sant naa Yàlla bu baax, parce que tamit sama nit la. Boobu ba léegi lu ma soxla, su ma ko woowee téléphone, bu ma ko jotul sax damay ñëw. Su ma ñëwee wax ko sama soxla, mu jàpp ci, dina ci jàpp ba man ma xam ne jàpp na ci vraiment. Te nag teraanga du tuuti. Ku la defal lu baax, soo ko waxul buy lim say noonu na la ci boole. Yal na ko Yàlla suñu borom taxawu, yal na ko Yàlla suñu borom jàppale. Waaye na ko Macky Sall gestu. Waaw, góor taxul góor doonaat beneen góor, mais dina gën a tax nga gën a am jom, gën a nangoo liggéey.
Est-ce que muy lu am solo jëmale ko ci Ifra, muy loo xamante ne effectivement borom kër bu toll ni Moussa Dioum, un grand champion, toog presque 8 ans bëriwul, yor njaboot, yor ay doom. Donc bu amee tey ku nekk ci ginnaawam di ko jàppale ak di ko gestu rek, vraiment kooku jar na wax jërëjëf. Moussa, Parcelles Mbooloo, lan mooy problème bi?
Parcelles Mbooloo.
Temps yi cool yi bari na fa.
Non, pourtant Parcelles Mbooloo amul problème.
Licence su Franc dafa jógee fii dem Jàmbaar Wrestling, te Moussa ko laaj mu ne non, loolu du ma ci wax.
Non, loolu du problème, loolu du problème, parce que Franc bu jógee Parcelles Mbooloo dem écurie Papa Sow, day mel ni mu ngi jógee sama kër duggaat sama biir kër. Loolu benn la. Te nit munoo wax tey ci moom lu baax, suba nga wax ci moom lu bon. Su ko nit ñi déggee dañ naan kii ku foo la. Man boobu ba léegi gisoo ma, du ma nangu sax wax ci problème mu Franc, parce que Franc nekk na ci man lu ëpp 14 ans. Fa lay añee, fa lay reere, ñu seq jàmm, seq teraanga. Mais nit da ngay jur sa doom, nga koy jox muy lekk, di ko jox muy naan, di ko solal yére. Yàlla def mu dem am soxna, tabax këram. Day xëy ñoo ne la: "Papa, tàllal, damaa bëgg a toxu." Da nga ko naan: "Tàllal la sa loxo, ma ñaanal la."
Mais est-ce que ni mu jugee Parcelles Mbooloo noonu la ñu xëy rek gis ko Jàmbaar Wrestling ba ci combat bu mujj bi, li waa Parcelles Mbooloo kaas mooy seen licence lu bëree, te boobu fekk na mu jóge ci?
Waaw, man côté boobu man mënuma ci wax ci problème mu licence beeg génn beeg yooyu, parce que loolu affaire domaine Merci.
administratif.
Man sama diggante ak moom laay wax. Tàgguwuma bi muy dem, damaa jékki-jékki rek mu woo ma ne ma maa ngi dem. Mu woo ma ne ma: "Ah, man de damaa bëggoon dem fee, mais gars yi dañ ma koñe, dugg na nii, génn nii." Papa Sow sax moom ma mujjoon wax: "Est-ce que woo nga mbër ak yooyu, affaire yooyu?"
Mais man yooyu du sama problème buur, yow xam nga ma, man awma problème mu àdduna, parce que nit du lekk lu dul sa wërsëg, te ku nekk sa magum bopp nga, ku nekk yaay xool fa la arrangé nga dem fa. Mais boo demee tamit nga rafetal sa diggante ak ñoom, bul nangu kenn wax loola loo warta wax, bul nangu kenn dugal la ci jeu boo xamante ne ni après ku ko dégg dalay xeeb. Li ma la wax, man du kenn du mës a dégg ma wax ci booy boobu lu lenn loo xamante ne lu ñaaw la. Li ma waxoon démb di wax ci moom lu baax tey lay raw. Munoo wax nit ci moom tey lu baax, suba nga wax ci moom lu bon. Kon nit ñi bu ñu la déggee lu ñu lay wax, dañ naan kii dafa faux. Mais àdduna amul solo, yàlla na ko Yàlla suñu borom jàppale ba lépp li mu wuti ji foofu Yàlla defal ko ko. Yàlla na fa dégg roi des arènes, Yàlla defal ko kii xéwal yu baree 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 bare.
Moussa tegal.
Seen mbaawle bon, ñu ngi fa, ñu ngi entraîné bu baax, di def li ñu war a def, ànd ak maam lees ak staff bi. D'ailleurs Obali dafa am combat mook Pape Yékini, ñu koy ñaanal ndam, parce que combat la boo xam ne combat bu nu soxal la. Di ñaanal nag sama doomu ndey, sama xarit Tafatine. Waaw, Tafatine maa ngi koy ñaanal bu baax ci combat bi, yàlla na ko Yàlla suñu borom may ndam lu sedd guy.
Moussa, tegal foofu sa baaraam, ma dem ci Ifra, dellu si waat ci yow.
Moussa moom, li may wax ci moom bariwul, ndax tey Moussa nit ku gën xol gisuma ko. Ba pare jullit la te du soxor, maanaam du borom xol bu bon. Ndax lépp lu mu tey fi ñu dégg ay ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, moom place am fa la woon, mais mu am ay tolof tolof, mu gëm Yàlla nag muñ ko. Ndax tey nit am tur nga dem ba ci biir di am jafe-jafe, bariwul ñu ko mën a muñ, ndax ñu bari dañoo rëy, te Yàlla def ne ku rëy rek man sa borom dama lay wàccee. Mu oyof nag ñëw di ànd ak man, ma xam ko nag bu yàgg, benn xarit bu naan Pape Malick boole mag moom, bi ñu xamante mu gis kii nit ku baax la, ñu ànd di liggéey, wax dëgg Yàlla ñuy jàppalante. Moussa daal gisuguma nit ku mel ne moom daal ci xol.
Voilà. Social dafa mel ni plaisir la ci yow, muy dimbalee te Yàlla tax.
Waaw, loolu moom dama ko doon, ndax man sama waajur, sama papa man ki ma jur, bu doon jóge voyage Gambie ñëw, dama doon gis ne day joxe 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 ba sax dépense sax da koy leb. Man dama ko joxe moom social dama ko doon. Moo tax man defal doomu aadama moo ma gënal lu mu am. Tey soo bëggee lu mu métti rek wax ma lu tax ngay defal diw, lu tax soo ma ko defee rek ñu jote. Mais lépp loo mën a def ci àdduna mën naa ko muñ ba mu des tere defal doomu aadama. Voilà.
Tey jeunesse Tivaouane Peulh, Yàlla def na tey nga ubbi sa entreprise. Tey fu jeune mën a yëngoo rek jël nga leen boole leen ci li nga xamante ni moom ngay def pour maanaam pour développement Tivaouane Peulh.
Waaw, loolu mooy li ñuy wax chaque jour rek, maanaam état mënul jox ñëpp, ñu mënul jox yëpp liggéey, te ku nekk da ngay jéem. Ndax tey Sénégal dëgg la, dëkk bi doxul, mais ku nekk bu li boo jëlee li la Yàlla jox nga bokk ak ñi la Yàlla booleel rek, dëkk bi dox. Tey mën nga yor say million nga denc ko, tey nga jënd kër, jënd lépp, am lépp, yor sa kër yow kese ak sa jàng ak sa jabar. Mais loolu tax ñun Sénégal loolu du suñu réalité. Ñun suñu réalité mooy benn kër ngay gis nit 100 nit nekk ci, benn nit yor ko. Ndax ñun suñu mag ñi loolu la ñu jàngal. Tey dafa am ñoo xamante dañoo topp loo xamante ñun moomuñu ko woon, mais ñun suñu maam yi tey, ñoom ay El Hadj Malick, Serigne Touba, ay Baye Niass, kilifa diine yooyu noonu, ñoom li ñu jàngal lu ci loolu rek la ñu war a tegu. Par exemple ma wax la ko tey, Magal Touba bu amee ñëppay suur, ndax gars yi dañu boole seen doole, ku amul gars yi jox la nag dimbali la. Loolu nag mooy suñu réalité. Loolu nag bu ñu ko defee ñun ñëpp ñu jàppalante Yàlla tax, ñu bañ a xeebaate, bañ a ne diw maa gën day ñëw di ma seet di ma rang. Loolu yëpp ñu dindi ko, ñu xam ne képp ku fi am Yàlla moo la jox.
Mais yow xam nga tey politique dafa metti. Gis nañu inondation bi passé. Coono yi ci daj. Korite gi, Tabaski. Maanaam te kenn nekkul sa gannaaw.
Waaw.
Amuloo benn fond tey booy politique. Coono boobu ci benn avenir bu peut-être incertain. Mooy ñenn sax dem nañ ba di maanaam ba dippee la maire Tivaouane Peulh. Yàlla ko Tivaouane Peulh am na maire.
Tivaouane Peulh damay dégg am na maire rek, mais gaw ma ndax am na maire. Waaw, ndax tamit loolu soo gisee ma koy def di sonn, askan bi moo tax. Ndax tey Sénégal nit ñi dañoo sonn de. Am na fooy toog nag doo ko xam, ndax tey boo nekkee ci yor ay millions, yor sa kër ñu kilim ko, nga toog sa oto ñu kilim ko, yow Xamoo lu xew ci dëkk bi. Yow, pour man, pour yow dara méttiwul, mais tey soo duggee ci banlieue bi rek, ay sam-sam yi rek, sam-sam rek, tey boo fa demoon ci ndox bi rek da ngay yéemu ci Yàlla. Kon tey am na ñoo xamante ne fa lañ dëkk, ci biir ndox bi la ñuy añee. Kon tey loolu boo koy dund da ngay am yërmande. Moo tax dañoo gis daal askan bi ni muy sonnee, moo tax ñun ñu xar suñu tànk tubi, lépp lu ñu am dina ko bokk askan bi, voilà.
Dafa dem ba am ay ambition finalement.
Waaw, ñun daal am na lu ñu bëgg, te ñun dañoo dem ba askanu Tivaouane Peulh moo ñu jiital, ndax ñun loolu dañu doon def social rek ak développement. Ci loolu lañ nekkoon, ñu nekk ci, nekk ci ba ci ak askan wi njëriñ bi ñu amal. Ñun de yax dëgg Yàlla bëgg nañ nga jiite ñu. Man leen nag, bu dee dëgg la ci yéen, man du ma xëccoo. Yéen a ma yóbbu ma jiite leen, mais man du ma xëccoo njiit, ndax loolu man gëwuma ko. Man lépp lu may def ngir Yàlla ak yonent bi moo tax ma koy def, ak jàppale Sénégal yi nga xamante ni dañoo sonn, voilà.
Kon Ifra, même bu dul ambition sociale la gëm, aide la gëm, dimbalante la gëm, ba lu ko ci mën a fekk mu gëm.
Voilà, ndax bi ma si dugg xooluma ci woon dara, ndax bi may def lu baax yàgg na. Sénégal amul lu ma fi deful ci teraanga, mais defuma ko woon pour ndombal tànk, defuma ko woon pour tamit nit ñi di ma kii. Mais tamit Sénégal lu baax du nëbbu. Tey même bu dee si ruq nga nekk di def teraanga suuf, suñu maam yi teraanga la ñuy jàngal, mais sutura tamit la ñuy jàngal. Du looy def rek nga wone ko, ndax tamit benn gor bëggul nga koy dimbali di ko wone. Mais nag lu baax am na fu muy toll, nit ñi ñoo koy fësal, du yow sax jëm bopp. Nit ñi nag ñooy dem ba ñu ne la wax dëgg Yàlla li ñu defal yéene nañ la. Moo tax nit ñi dem ba jox ma loxo, dem wax dëgg Yàlla li ñu defal ñun, il faut ñu fay la, delloo la njukkal, voilà.
Ifra, la mooy sa baat bu mujj, bu dee message la boo xam ne yaa ngi koy jëmale ci sa jeunesse commune di jeunesse su Tivaouane Peulh?
Waaw, may sant Yàlla rek di wax ne jeunesse Tivaouane Peulh ak jeunesse Sénégal yëpp, ndax tey Tivaouane Peulh, su dee man dama wax Tivaouane Peulh kese, day mel ne Tivaouane Peulh kese moo ñor, te ñun Sénégal moo ñor. Ndax li tax Sénégal ñor ñu tey mooy, par exemple, Moussa mi tey dëkkul Tivaouane Peulh, am na ñeneen ñi ngi fekk sànq dëkkuñu Tivaouane Peulh, Ngóodu mi toog dëkkul Tivaouane Peulh, ñoom ñëpp ci banlieue bi lañ dëkk, ak ñeneen ñu dëkk ci région ñu ngi fi. Kon tey ñun dañoo bëgg rek di ñaan état bi mu jàppale jeunesse bi, ndax tey soo xoolee gouvernement bi, ay mag rek ñoo si nekk. Tey ñaata jeunes ñoo si nekk am xam-xam, am ay diplôme, mais ñu ngi nekk fii amuñu métier? Te gis nga jeune bu liggéeyul musiba la ci réew. Di ñaanaat tamit état bi mu jàppale làmb. Loolu tamit dama koy ñaan, ndax tey jeunesse yu bëri ci làmb ji lañ yaakaar, ndax jànguñu.
Même sa entreprise ñu ngi koy wax, Buur Géwél ngay wax ci émission làmb bu bees bi, du mooy Al Amin Service.
Al Amin.
Al Amin Service moom.
Waaw.
Bëgg buur bëgg na nga teg ko loxo ci émission làmb.
Non, loolu moom na mel ne am na.
Waaw.
Na mel ne am na, ndax ñun dañoo bëgg état bi jàppale làmb, ndax tey soo xoolee jeunes yu bëri jànguñu, mais am nañ seen kattan, te sàccuñu, fenuñu, làmb lañ yaakaar. Te ñun gis nañ làmb ji temps yi dafa bëri ay jafe-jafe, jafe-jafe yu bëri, gars yi bëreetuñu, làmb ji amatul.
Surtout boy yi bëreetuñu, surtout xale yi.
Xale yu ndaw yi bëreetuñu. Te ñun bëri yooyu nag ñu bëri fii banlieue bi fii la ñu liggéey. Ñu bëri.
Biir Al Amin Service.
Waaw, ñu bëri mën nañu trentaine de personnes. Am na ñeneen ay kilifa yoo xamante ne fii lañ nekkoon, ay mbër la ñu mag, mais comme que nekkuñu fi, du ma bëgg dugg seen tur. Mais fii daal bëri na ay mbër yu fi liggéeyee ak jeunesse Tivaouane Peulh, ñu bëri ñoo xam dañoo jàng ba am seeni diplôme, mais amuñu liggéey. Maa leen jël fii ñuy liggéey. Kon tey ñun bu ñu jàppalee, jàppale mbër yi rek, ñun suñu xol sedd. Maanaam jeunesse bi daal, bu ñu leen jàppalee, ñun suñu xol dina sedd, ndax ñun ñëpp ay jeunes lañ, te kenn mënul gën sa morom. Te li Olof Njaay naan rek, nit mën nga ëppale say mbokk waaye mënoo leen gën. Nit mën nga ëppale say mbokk bu baax, mais mënoo leen gën, ndax tey sa mbokk mooy ki la yéene jàmm. Comme tey Moussa Dioum, kooku mooy sama mbokk ak ñeneen. Nit di ngeen bokk ndey ak baay, doo leen bokk gis-gis. Kon mbokk du ci deret kese, mbokk ci yëg-yëg la, ci xol la. Te man ñi ma wër yépp, soo xoolee xaaj bi dëkkuñu fi, mais tamit ñi fi liggéeyee ci man, dama jël fii, jël feneen, jël feneen, maanaam yëmuma Tivaouane Peulh rek. Ba pare man mouvement bu ma yor, mouvement mu tudd Mouvement national pour le développement du Sénégal.
Man Waaw, national.
National la.
Man boobu laa jiite. Yor ay nit ñu bëri ci dëkk bi. Kon tey ñun Sénégal moo ñu ñor. Te fépp fu ñu xam ne Sénégal suñ fa demee dina développé, ñun dinañ ko def. Di nag di jégaluwaat bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di sant sama waajur bi nga xamante ne moomu jur, muy sama yaay, di ñaanal sama pap bi nga xamante ne Yàlla jëlee na ko bu yàgg, di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla xare ko aljanna, di ñaanal sama waajur jigéen mu yàgg fi lool ba mu fekkee sama njëriñ, ndax moom tamit liggéey na sama kër papa. Yow tamit buur, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ne rek kontaan nañ trop. Jërëjëf, bég nañ.
Salari jiin, bismillahi ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow. Te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ak sa njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy, waaye léegi nu ma dalit damay xeeb.